Samoura, ça fait longtemps, maa ngi leen nuyu bu baax di la ziar. Merci beaucoup à toutes et à tous ci ànd bi nga xam ne ni ngi wéy di ko ànd ak les programmes de Feeling Dakar TV. Ñu jàllaat ak ci beneen actualité, mooy sortie bu Cheikh Bara Ndiaye. Ah, il est toujours égal à lui-même. Fan yi jëloon ko fi mu génn wax démb bi, dafa mel ni saa bu président génne mooy mu génn gën a tilimal li nga xam ne wala gën a leeralal li nga xam ne moo di askanu Sénégal ci mbir mi keskeene. Démb nag wax na ci loo xam ne peut-être dafa bokkoon ci li ñu doon woowe rupture, mu jëm ci wàllum fondation Première Dame. Mu joxe des informations comme quoi que mbir mi sax noppi na, li ci des bëreetul. Est-ce que loolu bu ñu demee mettre ko en place du gën a indi frustration justement au sein des Pastefiens, ci ñi nga xam ne ñoo gëm projet bi?
Waa Bamba. Xam nga Cheikh Bara, lu tax mu wax waxu fondation, c'est pour xamal le président Bassirou ni ko yëg nañ lépp, xam nañ lépp, araftuwaale ko ni ko déet, lii bu mu jëm kaw. Loolu la rek. Menaces yi Maïmouna Ndour Faye defoon le président de la République, parce que mën ay menaces la, ndax boo ko nee Mimi Touré du yooya, Mimi Touré yan la kon? Parce que Maïmouna Ndour Faye, en tant que journaliste informé, xam na ni Bassirou Diomaye bëggatul woon dara ci coalition Diomaye président bi. Bassirou mi ngi doon bëgg génn pour retourner waat ca Pastef ga mu bokkoon. Ay initiative yu mu doon jël, mi ngi ci doon bëgg a teg loxo. Moom Maïmouna Ndour Faye génn ci moment boo xamante ni on l'attendait même pas, mu génn ni wax parcours bi Mimi am yépp, daal di ni Mimi Touré moom du yooyu, kenn du ko utiliser di ko bàyyi. Kan la doon waxal ku dul Bassirou Diomaye? Bassirou mi ni yow Mimi Touré doxalal coalition Diomaye président. Mimi di précipité wu. Xam nga Mimi xam na ni à tout moment moom mbir mi mën naa jeex, mais moom du dangoo nekk perdante bi. Force lañ koy yox ak doole bu mu commencé ni da leen di xeex, donte mënalul dara Pastef. Léegi nag loolu ko may mun a waxee. Waaw, loolu la Cheikh Bara def. Cheikh Bara, mais moom dafa gën a clair Maïmouna. Moom Cheikh Bara, xam nga Maïmouna moom ci ay coalition lay wax. Loolu moom ku mu neex bokk, ku mu neex bañ a bokk. Mais lii Cheikh Bara Ndiaye wax, ça concerne képp kuy sénégalais. Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag moom, su ma ko rusul woon, damay teg benn vidéo boo xam ne waxoon na ci fondation yi. Moom moo waxoon ni fondation chef de kii première dame ak statut première dame warul am ci mim réew. Loolu du waxu Sonko, waxu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye la. Président moo taxawoon ni ñu, en étant dans l'opposition, ban koppar moom mooy financer les premières dames yi, ban koppar mooy financer Marième Faye la waxoon, ban koppar fondation yii nii, fan la xaalis bi di jógee, fan la ñuy dem et tout ça. Yow, depuis Elisabeth laa la wax ba Marième Faye Sall, fondation bi ku ci dem da ngay dissoudre sa fondation, mais benn sénégalais mënu la wax fi xaalis bi di jóge. Est-ce que blanchiment de capitaux la? Est-ce que ay fondation X Y yi bëgg a lewal seen xaalis dañ koy bëgg a jaarale ci fondation yooyu ni dañuy dimbale sénégalais? Loolu pourtant loolu yàgg nga koo dégg. Est-ce que yow caisse noire président la xaalis ba di jóge? Est-ce que ay investisseurs yu bëgg a jege président mooy neexal seen ay soxnay président yi pour di ko jot? Dama bokk si ñu yàgg wax ni fondation wu madame première dame yi warut a am ci réew mi, parce que mënoo am ministre de la famille ou de la femme, nga am ministre de la solidarité, am ministre bu ñu dénk santé, ba pare ngay wutati waat feneen fooy jëlee ay koppar di ko dugalaat ci biir askan wi. Kon sa ministre yooyu lan lay jëriñ? Nan ma mës a wax utilité fondation lan la? Ay tabaski nga jël ay enveloppe di jox sénégalais, ay màggal Tuubaa nga ni da ngay yóbbu ay xar ci ay sëriñ. Yow, est-ce que yow nit ñi, ñun sénégalais yi ñoo dépassé yooyu. Sénégalais yi ñoo dépassé ay ñaan, ay tàllal loxo, ay ñëw naan la ay yow sama doom dimbali ma ci li. Non, non, non. Kër goo dugg di nga fa fekk kuy jóg di jéngu, di jóg di daanu, waaye teewul ma ngay def dara ca gafa kër ga. Mais au lieu de nous parler de fondation, na la jëli koppar di ko fa dugal. Mais lan moo tax du ñu gën a góorgóorlu ci jeunesse bi? Xam nga Guana amoon na fi grande offensive bi nga xam ne Abdoulaye Wade ka fi tegoon. Macky indil ñu Prodac. Ñaar yëpp idée de départ yi baax na, mais nañ koy defee moo baaxul. Xam nga mënoo jël benn projet nga ne Sénégal gi yëpp même projet boobu lanu la ñuy exécuter ci dëkk yi. Xam nga la réalité de Louga ak jeunesse ya nekk ca Louga bokkul ak réalité ba ca Saint-Louis, ak jeunes ya ca Saint-Louis lu ñu soxla bokkul ak waa Diourbel, bokkul ak waa Touba, bokkul ak Bambey, bokkul ak Ziguinchor, bokkul ak Kolda.
Mun gis nga, tant que ñi ngi am ay projet passe-partout, li ñu bëgg ci ndaw yi du am, li ñu bëgg ci développement du am. Dëkk bu nekk, boo bëggee am projet, boo bëggee mu méngoog dëkk ba, da ngay dem si dëkk bu nekk, nga xool lan la ñu soxla, les besoins lan la, nga adopté projet boobu si leur besoin. Bu ko defee ndaw ya toog fa liggéey dëkk ba. Lii mooy dëgg. Mais fondation pour lan? Pourquoi donner? Xam nga, aujourd'hui man duma egg ci naan waaw Absa par exemple, yàgg nañ koo dégg ci mbirum fondation, dem na fi def lii, dem na fi def laa. Sëram dafa àndoon ak Omar Youm, peut-être famille politique la. Man duma fa nekk naan ay famille politique la ou pas, ndax ça ne me regarde pas.
Oui, xawoon na fi indi coow, ah, gars yi.
Ay famille politique la ak ay ab sa famille politique la nekk ak ba ñuy def politique ak yooyu. Xoolal, ça ne me regarde pas. Xam nga, man li ma regarde lan la? Mooy doxalinu république bi, doxalinu état. Le président moom de la république, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, na xam ni nit ñi yàgg nañoo dégg mbirum fondation yi. Xam ñëpp xam nañ ni réeroowam ak Ousmane Sonko, fondation yooyu bokk na ci. Ousmane Sonko nag mënut a défendre ay principe ànd kook yow démb, ngeen jaay ko Sénégalais yi ba nu woon ñu, ngeen woo ñu ci rupture. Bu doon continuité bi, billaay, bu nu bëggoon fondation, kon Sénégalais yi Amadou Ba la ñuy dem voté li ji mu ñëw fii, jabaram jiite fi fondation. Lépp loo xamante ni continuité la, lu Macky Sall doon def, Abdoulaye Wade di ko def, Abdou Diouf di ko def, Senghor di ko def, ñu continuer ko. Mais Sénégalais yi ñoom ñoo ni madame Marie Khone Faye mooy doon seen première dame, madame Absa Faye mooy doon seen première dame. Ndaxte rupture la ñu woote, bëgguñu fondation. Waaw, monsieur le président, yow du nee nga quand on gouverne, on doit écouter le peuple, et que yaa ngi déglu peuple bi. Peuple bi nee nañ bëgguñu fondation. Soo ko defee mooy yow trahir nga waat bi nga doon wax, waat bi mu nekk di kañ boobu ba léegi. Mais waat bi mooy lan? Waat bi ngeen ñuy fàttali naan moo waat ak waat na fii ak fàttali na waat bi. Mais waat mooy lan? Waat bi nga wax, yëkkati sa loxo, ñu takkal la cakk ba nga wàccoog askan wi. Monsieur le président, askan boobu ñoo la fàttali ni bëgguñu fondation, bëgguñu ay première dame yuy wujje, bëgguñu ko. Ñaari fondation, benn sax bëgguñu, waxuma la ak ñaar. Ah, kon aaw bi bu xëyee dem ca kër gore ya, ñaareel ba xëy dem ca kër njëkke ya, yooyu ngeen ñu bëgg a dunduloo. Ñun wujjante wun, ñun nekkuñu ci rivalité politique. Sénégalais yi ñu ngi ci nekk ci situation yoo xamante ni li ñuy xaar mooy sénégalais bu ne gis boppam ci yow, sa politique gouvernementale. Li la ñu bëgg, rupture nga ñu jaay. Rupture boobu dañoo bëgg mu nekk ay acte. Waat boobu noonu, rupture bi traduire ko. Boo génnoon, gis nga ñi la defaloon sondage, ñi la doon wëral naan la populaire nga ak natt nga sa bopp, léegi dem ñooñu yónni waat leen ci askan wi. Bu dee yaa yónnee woon wala Diomaye président kenn, anyway. Mais monsieur le président, lii moom bul ko taay, jëlal rek micro trottoir, demal ci askan wi, parti, même parti politique yépp Sénégal ak ñëpp, nga laaj leen, sénégalais yi dinañ la xamal à l'unanimité bii yoon lay doon. Amul pa APR laa bokk ak, amul Pastef laa bokk ak, amul serviteur laa, amul gëm sa bopp lay jàmbaar ca buggan laa bokk. Sénégalais yi ñoo lay xamal ni la monsieur le président, fii kenn bëggu fi fondation, kenn bëggul ay première dame yuy bum di bumbi ci état bi. Mais loolu dafa doy. Mais Marième Faye, ñaata yoon lañ ko critiqué? Mais ñaata yoon la sénégalais yi ŋàññi ba si ñu nekkoon APR dañ doon ŋàññi doxalinu Marième Faye ci fondation bi Servir le Sénégal? Mais léegi en tey, aujourd'hui, on revient pour nous parler de fondation. Fondation bu ko le président defee, jàppal ni moom trahir na li mu waxante woon ak sénégalais yi. Bu ko accepté ngir lu neex ay soxnaam, jàppal ni mi ngi faillir ci mission bi njëkk bi ñu ko dénkoon. Il est le père de la patrie, nekkul boroom këru kese ab sac l'autre la mari njaboot la, dafa njaboote askanu lëmm, plus de 18 millions de sénégalais. Kilifa diine yépp ngay seen kilifa, ku ne di sa kilifa, ku ne naan la son excellence, fooy dem ñu xàllal la tali bi. Mais dafa am loo xamante ni bul ñu ko teg ndax tegoo wun ko. Bul ko jéem parce que yow jàpp la sax. Lii Bassirou lii muy def jàpp ko, na def li ko jàpp, na def li mu gëm, li ñu ko xamee woon. Mais fondation moom day xanaa day teg fondation bi, ñun ñuy xëy chaque jour di ko ŋàññi. Lu su woowee ci sénégalais yi ci fondation yi, sénégalais yi bañ a ñëw, ñu naan ils ont échoué, faillir nañ. Li ko njëkk a joteeg Ousmane Sonko, mbirum fondation yi la. Léegi nag bu fekkee ni bëgg-bëgg wu benn nit wala ñaar jaral na ko au détriment de bëgg-bëgg 18 millions de sénégalais, nañu dem 2027 soriwut, local yaa ngi nii di ñëw, 2029 moom waxaale wu ma ko, nañu dem, allons-y. Bu dee moom dégluwul askan wi ko fal, ñi xëddi woon voté ji ndogu jubilé dégluwu leen, man xamatuma ci lu bëri.
Fondation yi nag.
Est-ce que les élections
Déedéet, fondation yi, Cheikh, xam nga Cheikh Bara, xam nga junj na ko, nee na ko ñaari fondation yooyu yëg nañ ko. Ñi ngeen doon jël di dégloo kii dégg nañ ko. Léegi nag, monsieur le président, sénégalais yépp dégg nañ ko. Boo bëggee dee demee, dinaa defal ay reportage, laajal la sénégalais yi ñoom nan la ñu gisee fondation. Su boobaa di nga xam ne sénégalais yi mere nañ la, pare nañ ci yow. Carton rouge yi nga doon gis ci discours à la nation ba yow fondation.